Chroniqueur la quand même fii ci Sen TV. Tu as en tout cas notre soutien, Abou Diallo, bu fekkee yaa ngi seetaan.
Mais nee na man vraiment bëggoon naa, xam nga, Omar Sow la, Omar Sow, n'est-ce pas?
Oui.
Moom, n'est-ce pas, c'est Omar Sow. Mais moom, man xaw ma lan la wax, seet naa ko mais gisuma ko malheureusement. Mais il paraît que dafa posté, xaw ma.
Non, dafa posté woon.
Waaw.
Supprimer ko. Mais vendredi dernier fii monsieur Samb toog la toog. Et il a dit lii laa wax te li may wax nii c'est politique parce que diw mi wax na lii, diw wax na lii, diw wax
Non. Non, man sama problème sax du loolu. Sama problème mooy en fait man dama bëggoon ñu fekkoon mën nañu am chance su régie bi ñu tegal ñu li Abou Diallo wax.
Non, commission.
Est-ce que sénégalais yi bàyyi nañ xel li Abou Diallo wax?
Bàyyi ñu si xel.
Mais bàyyiwuñu ko xel de. Ba pare ñu arrêté ko, nit ñi di wax ñuy def moo xam nga gars yi dañuy ay tamit si diaboliser.
Donc bu fekkee.
Mais bu fekkee mën na nekk. Mais dafa am solo, même bu dee jël na ci jël benn 1 minute 30 rek.
Bu fekkee
Ñu tegal ko sénégalais nga xool Abou Diallo tooñ biñ ko tooñ.
Déggatuñ ñu.
Abou dañ kaa tooñ kay.
Xam nga le gars la keneen ki, Omar Sow sax, man xam nga man dégguma lu wax, liiruma ko et tout, mais xam naa ne moom mën na wax toj-toj, mën na wax yooyu quoi. Parce que du ma bett si moom.
Sow.
Waaw, donc sérieusement dañu waxante dëgg nag, du ma bett si moom bu waxee affaire waaso yooyu, te loolu du yoon mu koy wax. Mais Abou Diallo moom dañ koo tooñ quoi. Parce que li mu wax dafa leer. Abou Diallo li mu wax dafa leer, te loolu boo seetee ñun boobu léegi si loolu la ñuy tourné. Su fekkee régime mën nañu dimbali si Abou Diallo wax, parce que il faut ñu témoigner Abou Diallo tamit, ñu wax te Yàlla tax. Xam nga justice, gis nga grand, ñun bu ñuy jooy di xeex naan justice, di xeex injustice, parce que ñun ñëpp daf ñuy concerné yomal xiyam. Chaque fois dama koy wax, justice bu jàppee benn nit ci turu Sénégal yëpp la ko jàppee pour kaaraange Sénégal. Juge bi man maa koy fay, yaa koy fay, foofu da koy fay, ñun ñëpp a koy fay. Ku justice tooñ ñun yomal xiyam dañ koy attewoo. Ngir Yàlla ñu déglu li Abou Diallo wax. Grand Omar, nañ déglu li Abou Diallo wax, nañu régime may ñu déglu Abou Diallo wax. Nga xool ndax diñ ci dégg benn baatu waaso.
Kiiwuñu ko, amaguñ ko.
Waaw, amul élément bi. Donc man élément bi man, parce que en réalité man dama dégg Abou Diallo si li mu wax, gisuma ci benn baat boo xamante ne nii indi na ci baatu waaso. Li mu wax mooy politique. Dañu jël dossier bi, ñoom ñoo ko politiser. Ñoo jël politique dugal ko ci biir dossier bi ba nga xamante ni tey moom mu ne Farba Ngom étant maire de Agnam day déranger ba tax na Pastef mënuñu gagner Agnam. Mu ne léegi ñoom parti au pouvoir Pastef dañu bëgg fexe récupérer loolu, moo tax ñuy daaneel Farba Ngom comme adversaire politique. Kon na waa APR jug. Man des dafa tuddul sax ay moom fuutaloo APR nañ jug. Mais loolu attends, mais nañ jug, jug leen ngeen défendre seen leader. Jug leen. Mais loolu, mais ban baat laa fi dégg man bu tax ñu war ko téye? Ma dégg ñu naan defeere nañ ko quoi, ba pare di utiliser di ko étiqueter, dafa def waaso, dafa wax di te loolu c'est très dangereux. Donc sénégalais bu nekk na bàyyi xel, parce que justice gis nga dafa gis nga Yàlla nañu Yàlla dolli sutura quoi. Xam nga lu tax? Xam nga c'est pas par hasard ñuy ngay juger, ñu lay juger, ngay taxaw ñu lay juger. Maa ngi koy wax, ma ne ñi ngay tax xam nga yowmal xiyaam mooy bisu taxaw bi. Justice dafa doy waar. Benn élément wu benn boo jàppee 1000 membres APR, 1000 nit ñoo xam dañu leen war a arrêté par exemple, mu am benn membre Pastef bu wax toj-toj, arrêté woo ko, justice bi Yàlla génne na ci loxoom. Justice mooy lépp ci àdduna. Justice mooy tax réew dal, justice mooy tax xol yi dal. Injustice ça crée des monstres, te ñun dañoo waroon dépasser loolu. Moom laa la waxoon sànq. Abou Diallo waxu fi lu doy waar lu tax ñu war ko mën a arrêté. Omar Sow nag xaw ma mënu ma wax lu ma wóorul ci li mu wax. Xam nga, mais léegi bu fekkee ni dañ ne ab ñoom ñi mandat de dépôt nañ leen, ñu ne xam nga maa la ko wax ci Moussa Diakhaté, dañ ko fi arrêté parce que dafa ni képp koo xamante ne da nga votel Pastef da ngaa sànku, da nga alku. Mais man dégg naa benn pape, xaw ma nan Sall la, Imam Sall. Mais Bamba Sall li mu wax moo gën a grave, moom jigéen ñi la saaga.
Ñëpp ñëpp.
Jigéen ñi la saaga.
Ñëpp.
Moom baat bu wax bu ñaaw la utilisé. Dégg naa keneen ki docteur Diallo la, mais kooku saaga ndey la dagg ne Ousmane Sonko ku ko gëmul nangam sa nangam nangam.
Très bien, ñu déglu.
Ñu déglu Abou Diallo.
La vidéo.
Pastef yi la bokk.
Waaw, ci Pastef yi la bokk.
Ok.
Magu saagakat yi.
Dégguñu de.
Amul retour de.
Xamuñu de. Dégguñu dara. Oui. Donc voilà, ñu ngi revenir at encore ci vidéo bi.
Ok, xam nga bu ne l'affaire Farba c'est une affaire purement politique. Wax dëgg Yàlla, te loolu dañ ko wane, ñoom jëfe ko, doxe ko, waxe ko.
Te ñoom ca njëlbéen ba lañ jël justice bi. Ñun ñu doon xeex pour ñoom, pour ñu libre, pour justice bi bañ a nekk loo xam politique da ciy piétiner, li ma la wax sànq, sama monsieur le, xam nga, sama juriste bi. Donc maintenant ñun loolu yëpp mooy indiwaat problème yi yëpp. Te Aïcha, problème yi day gën a lëcc, Sénégal day gën a compliqué. Li tax muy gën a compliqué mooy lépp loo xamante ni xës nga ba làmminu politique dugg ci. Farba Ngom tey, xam nga kan moo ko setal? Kenn mënul wax Farba dafa set, kenn mënul wax Farba Ngom tooñul, kenn mënul wax Farba Ngom amul enrichir wul ci loo xam dafa illicite. Kenn mënu ko wax de. Mais leen rek moo koy setal di institution ci bopp ñi xamul mooy làmminu Ousmane Sonko bi. Gis nga, su ne woon pat lijjantiwu leen, def bàyyi la, bàyyi justice mu liggéey. Comme moom mënul def réforme, ñoom defuñu réforme, jéemuñu gérer justice bi. Bu ci noppi woon, waxul yi mu wax yëpp ci scène politique bi, utiliser ci adversaire politique, di wax ay diw dinañ ko def li, dinañ ko def la, ministre de la justice maa ko wax li, procureur su ma ne ko jëlil diw mu nangam nangam, yooyu su ko waxul woon, ku taxaw fii di wax, ñun ñooy dal sa kaw.
Bien sûr.
Ñun amuñu problème. Farba Ngom mooy kan bañ koy défendre? Nga xam ne biir këram sax, il paraît que dafa am château d'eau ci biir këram. Ñun kooku nañ ko défendre. Mais en réalité suñu problème mooy ñun dañoo bëgg li nga xam ne moom la ñuy sénégalais yi xam nga, sénégalais yi bu ñu dee 179 yi comprendre ñu affaire yu bari ci politique bi. Dañoo jàpp ni Ousmane Sonko moo tëj Farba Ngom, te loolu li koy wane mooy acte yi muy def la, ni muy doxalee la. Mais li dal Barthélémy Dias dafa gën a tilimal lépp luy attewoo ci justice sénégalaise fii ba ñoom ñuy quitter pouvoir bi, tant que defuñu ay réforme. Fi mu toll, même bu ñu defoon ay réforme sax, ñoom seen der mënatul set ndax li ñu def Barthélémy Dias ay adju, c'est-à-dire mais lii nii, mais lii dafa doy waar, dafa doy waar de. Te ñu ngi fooyee lu dangereux, parce que injustice, waxaat naa ko, day créer ay monstres. Te lii du jàmm Sénégal, parce que waroon nañ dépasser lii, fitna bi waroon nañ ko dépasser. Waa ji nañ, mais nañ bàyyi Abou Diallo mu ñibbi këram quoi. Il a rien fait de mal, il a rien dit de mal, waxul dara lu ay politique la. Ñoom ñoo politiser dossier bi, ñoo dem dugg, dem ba buntu kër waa Farba Ngom naan ay kii tey lay mujjee wax, tey lay mujjee campagne. Ñoom ñoo ko wax, ñoo taxaw ne ñoom ñoo naan procureur demal indi diw, mu indi diw. Te loolu ñoom yàgg nañ ko kaas ne président Macky Sall day toog di woote naan jàppal diw, bàyyil ma diw, jàppal diw. Yow nga taxaw na yow yaa da ngay def loolu. Yow loolu Macky Sall mosu ko wax. Macky Sall mosul taxaw ci benn scène politique wala benn débat politique mu taxaw ne man damay woo diw ne ko jàppal diw. Macky Sall wax na ne moom am na dossier yoo xam moo ci teg tànkam. Loolu dégg nañ ko, mais maay woo diw ne ko jàppal diw.
Moom nee na sax Nee na sa ministre bi da koy woo ne ko diw parti si
Ay aveu la loolu.
Sunu parti la bokk. Loo si xalaat?
Ko war a poursuivre wala waruñu ko poursuivre?
Mais moom laa la wax sànq léegi nag, mooy li dal Moussa Diakhaté encore, commissaire Keita. Attends, commissaire Keita, li dal encore kii, l'autre là, plan Azoura Fall, chaque jour mu defoo loo xamante ni internet bi saaga te du mujj fenn. Mais loolu xam nga loolu mënoon, mais nee na Sénégalais nañ waxal dëgg te Yàlla tax. Loolu mënoon naa dal ku ne ba mu des Pastef. Justice moom, Pastef dañu ci waroon def seen kéemtulaay kàttan, ndax ñoom li ñu dund ci injustice Sénégal. Donc man li may wax si Abou Diallo mooy nañ ko bàyyi quoi. Te élément bi, ngir Yàlla, man damaa bëgg Sénégalais yi témoigner ko, ñu déglu élément bi bu baax. Sénégalais yi xamuñu lu Abou Diallo wax. Ñu bari ci rumeur yi dañuy topp nii rek. Dañ ne waaso, dañ ne waaso, waa ji deful dara yi waaso, waxul dara lu am waaso.
Gis naa même un leader politique qui parle d'ethnicisme alors que moom si boppam xamul sax exactement lu nit ki wax.
Mais c'est dangereux, Mais non, parce que Rumeur yi la.
xam nga lan moo grave? lan moo grave? Un leader politique wala une personnalité publique buy manipuler.
C'est très grave.
Et c'est ce qui est très grave. Mooy yow yaa ngi wax ni mbiru waaso yi, ñin ñi di ci mën nañ opposé, oui, mais mbirum waaso yi nañ ko si génne. Kan moo fi wax mbirum waaso?
Mais parce que xam nga luy problème, parce que ñii dañuy dégg rek.
Très bien.
En fait, sénégalais du gëstu ba mu yegg. Day dégg benn affaire rek, après tuuti rek mu commencé moom tamit di développer, di wax ci loo xam maîtriser wu ko. Moo tax ma bëggoon vraiment doon ñaan régie bi ñu may ñu élément Abou Diallo bi quoi.
Ils vont y revenir, dinañ ci ñëwaat bu baax. Alors avant may ñëw ci Bachir, qu'est-ce qu'on peut retenir ci vague d'arrestation ñu ngi koy wax, Abou Diallo, Omar Sow entre autres? Est-ce que du créer aussi beneen sentiment d'injustice par rapport à ce qui se passe? Wala?